Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, di leerloo leer ak jamono, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a yell, tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu digle lu baax, tere lu bon, jiitu ca ña ngi koy digal ca ndigle ga. Lu bon la nga buddeeku ca, bu la ca kenn gis. Su boobaa li ngay digle ci lay door a am ak jeexital. Waaye di digle lu baax, foo toll leen julli, fonk leen jàkka, fonk leen seen waajur yi, te yaay ki gën a dëngee sa waajur. Jàkka ji ngay xootee, kenn du fa dajeeg yow, kenn du la fa gis. Ba buñ ne woon jàkka ja daanu na ca waa quartier ba ña ca doon julli, kuy sa xarit bu ko neexee mën naa gëñ ne sama waaja de deewut ca, sama waaja de deewut ca, deelewut ca. Te jamono ji am nay kilifa yoo xam ne bu jàkka lakkoon mbaa jàkka daanu, man ngaa waat ne ñoom duñ ca dee, te kenn gënu leen a rëy làmmeñ tey ci pénc mi. Su boobaa sa digle gaa sa tere ga du am jeexital. Yonent bi nee na ak wàññeeku gi njëkk a tàbbi ci banu Israël mi ngi amee ci danga daan gis góor gu daan def lu bon, nit taxaw ne ko ragalal Yàlla te nga ba ko. Mu jigi ca ëllëg sa kooka defaat lu bon, ka ko doon tere du ko tere, waaye day lekkandoor ak moom, di naanandoor ak moom, di toog ak moom. Ba loola xewee rek ci la Yàlla sadd ci seen xol ya ak lëndëm, rëbbu leen, ñu mujj alku. Moo tax mu ne inna awwala ma daqala naqsu ala bani israila kaana rajulu yalqa rajula fa yaqulu ya haadha ittaqillaha wa da ma tasna'u fa innahu la yaxilu laka, summa yalqaahu min alghadi fala yamna'uhu dhalika an yakuna akilahu wa sharibahu wa qaa'idahu. Falamma fa'alu dhalika daraba allahu quluba ba'dihim bi ba'din. Moom la Alquran ne lu'ina lazina kafaru min bani israila ala lisaani Daawuda wa Isa bni Maryama dhalika bima asaw wa kaanu ya'taduna. Lu tax mu ne kaanu laa yatanaahawna an munkarin fa'aluhu la bi'sa ma kaanu yaf'aluna. Tara kasiran minhum yatawallawna lazina kafaru bi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum. Ba ca laaya ja, ba ca fasiquuna ja, boo demee fekk ko ca aaya 71 ba ca wala aaya 81, fa nga koy fekk gannaaw 78 ba ca 60 ba ca 81. Aayaat yi ma jàngal la, boo demee da nga ko ca fekk. Kon laay biire manta ñàkk di digal nit ñi lu baax te jiitu ca, di tere nit ñi lu bon te kenn du la ca gis. Boo ko dul def di kilifa, li daloon Jibril bam tawatee Yàlla ab dëkk bu mën a mooy Yàlla lool, Yàlla ne ko yëg naa ko, demal nga xalak leen. Mu ne ko mais xam na ku baax ku fa nekk ku la wéetal. Mu ne ko tàmbaleexal ci moom, ndax mi ngi yëg lu bon lu ñuy def sama pénc mi te naqarlu hut ko. Waxoon naa la asxaabu ayla, niti Daawuda ya, ba ñuy rëbbu samdeeg ña leen terewutoon ak fuñ mujj. Kon amul kenn ku gën a rafet métier kuy xoote jëme ci diine Yàlla ji.
Di digal nit ñi lu baax, di leen tere lu bon. Moom la Alquran ne: wa man axsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimina. Fusilat aya 33, boo demee da nga ko ca fekk. Digle lu baax nag ak tere lu bon, balaa am ak jeexital da ngay jikko 11 jikko. Bi ci njëkk, li ngay digle, bul ca wut ku la tagg, bul ca ragal ku la ŋàññi. Def ko rek ngir sellal sag jaam ak sellal sag jaamu ci Yàlla. Kon la ko war a njëkk a gën a lal mooy al ixlaasu. Waaye su fekkee sa waaraate gile yaa ngi ca jublu ñu naan diwa mën a waaraate, diwa xereñe, diwa xam na muy dugalee aaya ak nam cay génnee, foo dem ñu ne sëñ bi toj na fi. Xam nga ne sëñ buy toj de, wax dëgg Yàlla, man de sëriñ bi tabaxama ko gënal. Waaye léegi jamono ji loo wax, koo gis sax bu ñàkkoon xorom mi ngi jéem a xam xorom. Rawatina suñ mbokki gàmmukat yi, la ca xëpp reeloo nit ñi rek. Nga bàyyi ko ca gàmmu ga ba ñibbisee, looy wax mu ne billaay sëriñ bi moo xoromu, toj na fa. Xam nga ne loola musiba la, mënoo faa jëlee dara loo mën a jariñoo. Waaye la jaadu woon mooy ne sëriñ bi kay waaraatem wa, man de demoon naa ba mel na ni suuf xattanu tut ma, ban bi ma toog sax yëgatuma sama bopp. Loola mooy jeexital ak waaraate. Waaye léegi li ci ëpp comédie rek, léeb rek, reeloo nit ñi rek, ndaxa naxa nit ñi ba la nekk seen poos nga dugal ko ci sa poos bi rek. Nangam ak nangam, wax a wax ba ca kanam nga ne yëkkati leen seen loxo yi, ku bëgg sëñ diw na yëkkati loxoom. Fekk yow ma koy wax sax bëggoo ko, ngaa bëgg la ca poosu ña sopp sëñ diw mooma rek. Maanaam ngaa sopp la ca poosu ña sopp sëriñ boobu ngay woone ku ko sopp na nga yëkkati sa loxo. Yëkkati soppab sëriñ ak yëkkati loxo da koo firndeel. Ku sopp sa yaay yëkkati sa loxo, kuy aawa jugal taxaw ci waaraate, xam nga loolu ëpp na. Nga bàyyee ko fa ñu lay jay, yàkkamti nañ déwén kii kay foo mënuñ koo ñàkk a jël, sëñ bi dafa xoromu, kenn mënta nelaw, ree rek. Yow da ngaa war a ñëw sippil nit ñi seen bàkkaar yi, waaye da ngaa mujj ñëw gën leen a sëfal seeni bàkkaar. Dem géewab gàmmu wala géewab conférence boo xam ne mënoo koo séparer géewab ndaga. Fecc maa nga ca, taaxuraan yaa nga ca, ku ne ngay jug di lagg, ku ne ngay jug di pàkkar ñi, ku ne ngay wax wax yoo xam ne ala kulli xaal kenn xamut lan la, te yaa ngi koy askane ki nit ku baax. Foo ko teg? Yooyu yëpp ñoo ko fi indi, waaye mag ñi indi wuñ ko fi woon. Kon nañuy wax nit ñi Yàlla, buñ ci seet luñ ñu jox, buñ ci seet ku ñu tagg, buñ ci seet ku ñu xas, buñ ci seet ku ñu jooyloo, buñ ci seet ku ñu reeloo. Waaye foo forewul lépp ci théâtre rek indi ko ca waxtaan wa, bëgg ko nit ña ree, jàpp ne yow ku xorom nga, ku xereña nga, loola ixlaas amul ca wenn yoon. Te jaamu gune bu xamul ixlaas yàqu. Wallahi jaamu gune ixlaas rek moo koy dalal. Wa maa umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina hunafaa. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yusrik bi ibadati rabbi ahada, la Yàlla wax. Moo tax yonentu bi ne yowmal qiyaam te Yàlla njëkk a atte mooy ki dee ci xare. Yàlla dana ko xoo mu ñëw, yow ci loo newoon? Mu ne xare ci sa toolu lislaam bi ba dee. Lu taxoon? Mu ne ko ngir yow. Mu ne ko dangay kàcc, danga bëggoon a wane ne yow jàmbaar nga, wane nga ko, wax nañ ko, jeex na, amatoo dara, safara nga jëm. Yonentu bee ko wax. Inna awala nnaasi yuqdaa yowma alqiyamati alayhi rajulun istushhida fa utiya bihi fa arrafahu niamahu fa arafaha. Qaala fama amilta fiha? Qaala qaataltu fiika hatta stushhidtu. Qaala kazabta walakinnaka qaatalta li an yuqaala jari'un faqad qiila summa umira bihi fa suxiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nnaar. Yonent bee ko wax. Ka ñuy njëkk a àtte mooy ki ne dafa dee ci xare. Yàlla wan koy xéewalam bam wan ko loo ca def, mu ne xareel la ci rek ba dee. Mu ne ko da ngay kàcc. Yow daal dangaa bëggoon ñu ne jàmbaar nga, wax nañ ko, ñeme nga, wax nañ ko, jeex na, Yàlla ne diril leen ma xar-xaramam ba yóbbu ko safara. Kon bari na ku dee ci xare fekk deewut ci xare, fa dee ci bakkanam. Kum ca teeg waaraatekat yi, jànkati alquran yi, déglu lam wax, mu ne wa rajulun taallama al ilma wa allamahu wa qaraa alqurana fa utiya bi fa arrafahu niamahu fa arafaha fa qaala fa ma amilta fiha? Qaala taallamtu al ilma wa allamtuhu wa qara'tu fika alqurana. Qaala kasabta walakinaka taallamta al ilma li yuqaala aalimun wa qara'ta alqurana li yuqaala huwa qaari'un faqad qila summa umira bihi fa suxiba ala wajhihi xatta ulqiya fi nnaar. Mu ne ku ñaareel ki Yàlla njëkk a xatte, ku ñaareel ki ca tegu mooy jàngkatab alquran ak ku doon jàngale alquran. Yàlla dana ko teewal wan koy xéewalam bam nangu ko. Mu ne ko xéewal yu rëy yii ma may la, tabaxal nañ la daara, daanañ la may ceeb, daanañ la joxe enveloppe, koo mos a fekk mu teral la, koo mos a dajeeg mu summi ay daalam jox la ñaari loxo, koo mos a dajeeg mu teral la, ku dajeeg yow teral la, ku la fekk si teral la. Fu nit ñi toog ñu ngi lay xupp, kenn bëggul nga tàng. Dëkk boo wàcc ñu soppi seen ñam ya, soppi seen lal ya, soppi seen darab ya, buñ taanu togg yàpp sax dañ ko togg ngir yow. Waaye waaye xéewal yi ma defal la, loo ma ca defal? Mu ne ko xanaa jàngale ci sa téere bi ak jàng ko rek. Mu ne ko bi nga koy jàngale kat da nga caa jublu woon ñu ne yow ku man alquran nga, ku neex baat nga, ba nga koy jàng tamit loolu nga ca jublu, wax nañ ko jeex na, diril leen ma ko yóbbu safara. Est-ce que moo tax nañ ciy bàyyi xel, bari na luñ askanee Yàlla jëf ju toll ni ton, fekk Yàlla amul ca liibar. Billaahi maa la ko wax. Yàlla ne ko da nga koo doon def rek bëgg ñu ne boroom xam-xam nga, wax nañ ko jeex na, diril leen ma ko yóbbu safara. Ku ñetteel ki mu ne mooy ki Yàlla yaatal wërsëgam jox ko xeeti xalal yépp, muy joxe rek, gaa yi naan aka baax aka tabe, pourtant moo ngi tabaxal suñ jumaa ji, moo ngi jëndal ay rajo, pourtant moo ngi indil solaire bi, pourtant moo fi indi yoon yi, moo fi indi hôpital yi, nangam ak nangam. Yaa Yàlla wan koy xéewalam ba mu xam ko, loo ma ca defal mu wax ko lii, mu ne ko da ngaa bëggoon ñu ne ku tabe nga, wax nañ ko jeex na, safara nga jëm. Moo tax mu ne wa rajulun wassaa Allahu alayhi wa ataahu min asnaafil maali kullihi fa utiya bihi fa arrafahu niamahu fa arafaha. Qaala fa ma amilta fiha? Qaala ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha laka. Qaala kasabta walakinaka faalta li yuqaala huwa jawaadun faqad qila summa umira bihi fa suxiba ala wajhihi summa ulqiya fi nnaari. Lii hadis la, Muslim moo ko andi. Demal nga seeti ko ca kitaabul imaarati, mooy buntu booba ca safha 1905. Boo demee da nga ko ca fekk. Tirmisi yi andi na ko ci buntab dëddu àdduna, da nga ko fekk ca 2382. Nasaayi andi na ko ca buntab jihaad, yaa ngi koy fekk ca buntab 3137. Imaam Ahmad andi na ko moom tamit, yaa ngi koy fekk ci 8707. Boo demee fekk ko ca. Kon mbir yaa ngoog, def yomb na, waaye def te Yàlla tax moo jafe. Def te Yàlla tax, Yàlla rekk ko mën a xatte. Bëri na lu nit ñi atte ne def nga ko te fekk Yàlla tax, waaye Yàlla moom mooma nga jëf moom xam na ne taxut. Bëri na ay galgal yoo ca roof, waaye galgal yooya Yàlla nga koy dindi yowmal qiyaam balaa ak nit ñi ñi lay jay rek. Bëri na koy jay naan aka baax, Yàlla ne aka bon. Bëri na koy jay naan aka tabe, Yàlla ne aka nay. Bëri na koy jay naan aka xam, Yàlla ne aka réer. Bëri na koy jay ne aka sell, Yàlla ne aka naafiq. Nit ñi taggal la jox la garaat taxul laa am garaat. Garaat dëgg kenn koy joxe te mooy Yàlla. Ñun ñii ñëpp ñu ngi liggéey ka ñuy liggéeyal ne mekk. Keroog ba mu ñuy jox suñ not ya nag, foofa la bàkk door di jotee, foofa la bàkk sa mbër mi door di jotee. Waaye bëri na koo foogal fekk fa nga ko foog nekku fa de. Bëri na loo foog fekk xamut de. Tekkiwu ne nit ñi fañ la teg fa nga ne, fa la Yàlla teg rek fa nga nekk. Lu ci bëri tey ñu koy waxi caaxaan rek la. Yonentu wax na ko, bëri na xabru bu ñuy siyaare borom a nga safara. Loolu nag jar na bàyyi xel. Dafa bëgg a wane ne ni ngeen yaakaare ni na mbir mi yombee, yombeewut ko. Mbir mi yombul de. Xalaaxira ay mbiram ku la ko yombaloo xeñ na la ko. Maa la ko wax, ku la ko yombaloo xeñ na la ko. Kon yoonu Yàlla wile ñi ak ku ca bëgg a xoote, sa première ba mooy sellal.
Ibnu Ataayila Askandari dafa wax ne jëf yépp ay jëmm lañ, waaye rooxu gay dundal jëf ja mooy sellal. Lu sellal génn mu yàqu. Yàlla nag li jëf yi rëy rëy soxla wut ca tus lu dul sellal ga. Sell ga nag mooy loo def te Yàlla rekk tax nga def ko. Loo def te Yàlla tax nag, seetoo ci ku la tagg, seetoo ci ku la xas. Bu la nit ñëpp xëyoon di la tagg sax dañ lay déranger. Am na koo xam ne boo koy tagg rek yaa ngi koy xasal. Nu ne dana ko toogee, nu ne dana ko gëmmee, dana ko sëggee, ndax dafa rus. Da ngaa xam ci moom lu baax ba di ko tagg, moom mu xam ci boppam lu bon loo xam ne boo ko xamoon doo ko tagg. Te nit ku ne loo ko xam-xam mu gën a xam boppam. Balil insaanu ala nafsihi basira. Moo tax kon tekku ne géwél log yi di la tagg fu ñu la dëkkale fa nga dëkk. Ñi ci ëpp jay rek ak wut dépense, ngay jugur jugari rëyali dara di xoddarti koog defaraat sa kaala geeg foo ne yaa ngi ci dara fekk nekkoo ci tus. Bala nga koo xam nga dee dugg ci sa biir bàmmeel ngay door a xam yaay kan. Moo tax yonent bi ne yéen ñëpp ay nelaw, ku dee xeewu, buñ dee la ñuy door a xeewu. Nañ ci bàyyi xel. Mu ne ñaareel ba booy xoote, sa xoote yi da nga koo war a teg ci xam-xam. Xam-xam ba nag mooy xam-xamu alquran ak sunna. Waaye woon nit ñi ci ay xuraafaat, li ngay xoote lu muy xumb xumb munuñ koo teg ci alquran, munuñ koo teg ci sunna. Niti caaxaan ya topp la ca, riir ma rëy, mbooloo ma bëri, nit ñay daanu, nga foo ne yaa ngi ci dara. Billaahi boo deexee yaa ngi la topp ci ngay door a xam ne nekkoo ci dara. Moo tax alquran ne qul hadihi sabili ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man tabi'ani wa subhanallahi wa ma ana min al musrikina. Seeti ko ca Yusufa aaya 108. Loolu la Yàlla bëgg. Yoon wu leer naññi wii ci laay woote, woote ci ñall, ma teg ko ci xam-xam bu wér ak képp ku ma topp ci laa tegu, teg ca ku ma topp. Maa ngi seede ne bokkuma ca bokkaalekat ya. Seeti ko ca Yusufa. Ñaareel ba Yàlla ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsanu inna rabbaka huwa a'lamu man dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadina. Seeti ko ca Naxli aaya 125 ca nga koy fekk. Kon gannaaw bi nga sellalee xoote gi, ñaareel bi na xoote gi teguhu, na ko alquran dalal, na ko sunna lal. Sa xoote bi yépp nga teg ko ci alquran ak sunna. Xamul dara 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 luñ la mën a jamee, amul lenn loo wax luñ mënta fekk ci alquran, xamul lenn loo maanaam looy digle mbaa nga koy tere luñ mënta fekk ci sunna, xamut. Xoote booba la Yàlla soxla. Waaye xoote bu riir rek. Te ñun Sénégalais yi, li Cheikh Anta daan wax, yàlla na ko Yàlla yokk wér, yàlla na ko Yàlla yokk leer, ku baax la woon Cheikh Anta Diop. Mu ne Sénégalais yi dañoo bëgg ku leen nax, ba boo leen naxut sax tas seen yaakaar. Moo tax booy xoote di naxe ci ngay ëpp mbooloo. Maa la ko wax, nit ñi bëgguñ lu yomb, nit ñi lu yomb rek lañ bëgg. Waaye boo leen wooyee ci lu yombut ñu wan la gannaaw, kenn mënu ci dara. Dañoo bëgg ku leen nax ba boo leen naxut tas seen yaakaar. Waaye boo leen naxee rek ñu nangu laa topp. Nga leen di dig loo xam ne kàccee du feeñee fii, àllaaxira lay feeñee. Bu ca feeñee nag nga ne ah maa naa bi musriq moo naa musriq ya, mënu leen maa xeet li, mënu maa xeet la Iblis waxoon nga wax ko rek mu jeex. Kon nag naxoo mbaay nga kàccal leen fii ñi lay gëm di daanu, waaye bala ñoo xam nag da noonu kàcc àllaaxira lañ ko doon door a xamee. Su ko defee nag léegi nag nga ne ñum Yàlla gotti la, toroxal la ba nga gën a torox cuuju ganaar bu tawte, mu rekk la ci kanam sa mbooloo, toroxal la fa, door laa booleeg ñoom dugal safara. Yàlla na Yàlla musal mu ci. Kon lu jar a baxi xel la, xoote lu jar a baxi xel la. Mag ñi musuñ koo ñeme. Seex na Tijaani ku ko mos a wuy si mu ne kullunaa naxtaaju ilallah. Bu ñetteel ba booy xoote day fekk li ngay wax nga di ko jëfee, ci lay xamee jeexital. Waaye waaraate bëgg rey nit ñi, tànkal leen li ngay wax jëfoo ca dara, li ngay tere bàyyiwoo ca dara. Ci njaaloo nga dëkk, ci naan sàngara nga dëkk, ci fen nga dëkk, ci jëw nga dëkk, ci xas nga dëkk, ci lekk xalli jàmbur yi, lekk ñàkk jàmbur yi ci ngay nekk. Ku la wane woon ci télé bi Ala kulli haal ne yéen ñi ko xameel xaq ñëw leen ubbi lii ji, kenn mënta wax ci yow lu rafet, lépp luñ xam ci yow nit ku bon nga. Waaye su boobaa yaay kilifa ak sondeel. Sondeel de ma ngay niital nit ñi, waaye ma ngay lakk boppam. Moo tax saa'ir ba ne mawaa'isul waa'isi lan tuqbala xataa yu'iha nafsahu awwala. Yaa qawmi man azlamu min waa'isin qad xaalafa maa qaalahu fil mala. Azhara bayna annaasi ixsaanahu wa baarasa arrahmaana lama xala. Est-ce que mu ne waaraateeg aji waaru ji, aji waare ji defut ko nangu ba ta mu njëkk a waar bakkanam ba pare door a waar nit ñi. Waaye fu mu dañoo bëri ñuy waaraate ñu waaruwut. Yow miy waaraate boo waaruwut, ka ngay waar nu muy waaroo bu sotti. Mu ne xamul benn ku gën ku dàq tooñ waaraatekat boo xam ne la muy jëf dafa wuuteeg la muy wax. Feeñalal nit ñi, feeñalal leen nit ñi ak mbaax, waaye fekk ma ngay léewoog Yàlla ci xare ngir bon. Ku mel noona waaraateem du jariñ. Dafay dugg ci li alquran ne atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaaba afala taqiluuna. Seeti ko ca Baqara aya 44. Kon nag ku dul ku ragal Yàlla warul digle ragal Yàlla. Wa gayru taqiyin ya'muru nnaasa bittuqaa tabibun yudaawi nnaasa wa huwa saqiimu. Ku ragalut Yàlla bul digal nit ñi ragal Yàlla. Médecin bu feebar la war a faju ne day faje du sotti. Yaa ayuha rajulu almuallimu gayrahu hal laa li nafsika kaana za taalimi. Yow mi jug na damaa bëgg a jàngal nit ñi, bala ngaa jàngal nit ñi tee ngaa njëkkee ci sa bopp. Noonu la koy waxee, noonu la koy waxee, noonu la koy waxee ba waye jeex. Lu bëree bëri la. Moo tax yonent bi dafa daan wax ne guddi giñ ma rañaane romb naa aw nit ñi ngay dagg seen tuñ ya ci ay sisooy safara. Ma laaj Jibril ne ko waaw ñii nag? Mu ne ma ñoo doon waaraate kat ya sa xeet wi, ñi fi nekkoon topp rajo yi, topp maanaam rajo yi di rajaxe rek, topp télévision yi bëgg a feeñ rek, topp réseaux sociaux yi, topp géew yi fu mbooloo gën a xumbee, nga sol dara joo xam ne kenn xamut la muy niru, mel ni buur ne jëng ca kanam di wax nit ñi loo xam ne dafoo ca tus. Ñooñu nag ñi leen Yàlla naree mbugalee ëllëg moom la lay wan bu yowmal qiyaamee dañ leen di dugal safara, jël ay siso di dagg seen tuñ yi. Moo tax yonent bee waxal boppam, du waxi kenn. Marartu laylata usriya bi ala qawmin tuqradu shifaahuhum bi maqaarida min naarin. Qaala qultu man haulaay? Qaalu xutabaau min ahli dunya kaanu ya'muruna annaasa bil birri wa yansawna anfusahum wa hum yatluna alkitaaba afala yaqiluuna. Seetil hadis bi imaam Ahmad, Tabaraaniyu, demal nga seeti ko ca Mu'jamu Saxiir ak Mu'jamul Awsat, boo demee da nga ko ca fekk. Kon kooku mooy melow ñetteel wi, mooy li ngay digle na fekk nga jëfee ko, la ngay tere na fekk nga bàyyi ko. Ci lay amee jeexital. Yàlla ko xam fulla la. Li ngay digle boo ko dul def mënoo fexe ba Yàlla def loo ko ñu ngi koy digal. Li ngay tere boo ko bàyyiwut mënoo fexe ba Yàlla tere ko ñu ngi koy tereloo. Da nga koy njëkkee ci sa boppam door a xam jeexital. Waaye tamit ñeenteel ba, ab waaraatekat di jàngalekatu diine dafa war a lewet, dafa war a yaatu dënn. Waaye ku sa xol xat, ku sa xol bi bon, mënoo jàngale diine. Moom la alquran ne fi qulubihim maradun fa zaadahumullahu maradan. Kooku mënta jàngale diine. Alquran waxaat na ko fala taxda'na bil qawli fa yatma alladi fi qalbihi maradun. Feebar boobu di feebaru xol, bu nekkee ci sa xol bi, yow ci sa bopp mënoo jàngale diine. Moo taxoon Sufyaanu Suuriyu dafa ne dama tawatoon feebaru sori Yàlla. Benn góor a ñëw ci sa Sufyaanu Suuriyu ne ko dama lay tawat feebaru sori Yàlla. Ma bëgg nag mu melal ko loo xam ne dana mën a saafara ala kulli haal xeeti jàngoro ju nekk ci moom. Xoolal li ko Sufyaanu Suuri yu wax. Dafa ne ko demal nga xuti reni sellal, boole ko xobi muñ, dëbbee ko gën a toroxlu, nga boole ko ci ndabal ragal Yàlla, sotti ca ndoxam ragal Yàlla, taxalee ko safaraaw njàqare.
Héehée, ba mu ko melalee ba pare, waaja daanu xëm. Ba mu ca bàyyee ko rek la mel na mu war a mel. Mu ne bu paree nga jottandikoo ko ténqal dëggu, naanee ko kaasab jéggalu Yàlla, galax ndikoo ko, maanaam galax ndikoo sàmmuhu, waaye tamit nga sori sa bakkan waris xiir ak xemem téef. Soo ko defee, jàngorooy xiir ji nga wax muy sori Yàlla gi dana mujj saafarawu. Waaja daanu keroog la wér. Xam ngeen ne bii médicament amul ci pharmacie yi ñuy jaay. Médicament bi tamit bëri na sëriñ buñ topp te xamul médicament bi. Gaa yu baax ya nag médicament bi lañ amee woon, moo tax ña feebaroon ñëwoon ci ñoom ala kulli haal wér. Am na ci suñ mag ñoo xam ne ña leen doon fréquenté dañ leen a fekkoon ñi naan sàngara, mag ñi soppi kaasu sàngara ya kaasu leer. Dañ leen daan fekk ñi ku man sa morom duma, ñi soppi leen ci ku man sa morom dimbale ko. Dañ leen daan fekkoon ci ku man sa morom xotti suturaam, ñu yóbbu leen ci suturaal leen. Kon lii ku mel nii moo mën a defar nit. Wilaaya boo ko amul, lu coow li bari bari mënoo defar kenn, wax ju bari rek mënoo defar kenn. Hitte mooy dagale nit, ku la xëpp hitte xëpp la nit, mën leen a dagale. Xam-xam mooy téye nit, wilaaya mooy defar nit. Boo xamee hittey kese mën ngaa dagale lu bari ci nit, waaye boo yoree xam-xamab kese mën ngaa téye nit ñi, nax leen ba téye leen ci sa xam-xam, waaye kenn du defaru. Boo yoree wilaaya nag ci nga leen door a mën a defar. Wilaaya rek moo mën defar nit, waaye boo toppee ko dul borom wilaaya, fa nga xemoon daaw ngay xem ren, da ngay yëg sax damaa gën a gotteeku. Na ma ni ma ñemee Yàlla bi ma roofoogut ak kii, ni ma ñemee Yàlla léegi ñemewuma ko woon Yàlla. Maa la ko wax, ñett yi rek a fi ne: hitte, xam-xam, wilaaya. Hitte dagale nit la man, xam-xam téye nit la man, boo kàccooree nax ca nit ña ba xeew leen. Waaye tamit wilaaya lim man mooy defar nit. Moo tax nañu topp borom wilaaya yi. Boo toppee borom wilaaya rek mu defar la, waaye boo toppee ko xamul wilaaya mu yàq la. Maa la ko wax. Juróomeel ba, yow miy xoote jëm ci diine, da ngaa war a muñ, da ngaa war a nekk muñ kat. Nit ñi kat buñ la toppee, lu ñu xam ci njariñ indil la ko, waaye lu ñu xam ci lor sëf la ko. Moo tax Yàlla ne: yaa ayyuhal mudassiru qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahhir wa rijza fahjur wala tamnun tastakthir, lu ca tegu wa li rabbika fasbir. Waxaat ko ne ko fasbir kama sabara ulul azmi mina rusuli. Moo tax mbir yëpp ci muñ la ne. Sëriñ bu la dàq muñ xëpp la résultat. Waaye man daal sëriñ laa boo xam ne damay xenu njariñ yi, waaye du ma xenu lor yi. Man da nekk de. Dana xam ci sa mbooloo mi ñu la saaga, nga muñ ko. Dana xam ni sa mbooloo mi ñu lay sàcc, nga muñ ko. Ba mel ni sëriñ Abdul Aziz ba ko waajay sàcc, ndeysaanam mu yëg ne waajaan ca poos ba, mu dellooxaat bunt bi nànk, bàyyi ba waaja pare ba dem, mu door a ubbi bunt ba, bañ koo bett. Bañ ko laajee mu ne maa ko def, maa ko ko waroon a jox avant mu koy soxla, joxuma ko ko ba mu ñëw far di ko jël sil boppam, moom tooñul ma, man maa ko tooñ. Loolu mooy nitu Yàlla pire, loola mooy nitu Yàlla. Waaye nag sàcc bi sàcc na ma, yooxu ko, yow sëriñ ba yaa njëkk a yooxu, dóor leen mu dee. Doo sëriñ. Sëriñ dafay nangu ñu nax ko, mu xam ne ña ngi koy nax, mu bàyyi ca nax ya, waaye nekku ne ku ma nax ma weer la, soo ko defee du sotti. Kon da ngay muñ, muñ ci la lépp nekk. Moo tax Aysatu mu ne yonentooy wax: laqad laqiitu min qawmika maa laqiitu wa kaana ashadda maa laqiitu minhum yawma al-aqabati id aradtu nafsi ala ibni abdi yaa liila ibni abdi kulaalin falam yujibni ila ma aradtu fantalaqtu wa ana mahmumun ala wajhi falam astafiq illa wa ana bi qarni saalibi fa rafa'tu ra'si fa ida ana bi saxaabatin qad azallatni fa nasartu fa ida fiha jibrilu fa naadaani. Hadis bu gudd la. Yonent bi dafa taxawal Aysa ne ko dajay naag sa nit ñi coono métit woo xam ne waaye benn rawut ca keroog ba Xadijatu génnee àdduna, Abu Taalib génn àdduna, ci même xat, ci même weer, ci même semaine, 3 fan lañ rawantee. May dem di seeti samay nijaay ca Taifa, Fekk fa ñett ñoo xam ne matuñ kilifa: Mas'ud, Abdu Yàllil ak Habib. Kii ne ma: yow ku la yónni? Ma ne ko Yàlla. Mu ne kon dana la neex, foofu la xem ak man. Kii ne ma ku la yónni? Ma ne ko Yàlla. Mu ne ko man mënumaa wax ak yow, ndax ndawal Yàlla rëy na ba mënumaa wax ak moom. Ñaara mën a xam: benn, nga wax dëgg. Boo waxee dëgg, ndawal Yàlla nga, kon yow man xëpp nga ma, mënumaa wax ak yow. Boo waxul dëgg, ku dul wax dëgg mënumaa wax ak moom. Keneen ki ne ma ku la yónni? Ma ne ko Yàlla. Mu ne Yàlla ñàkk kum yónni ni mbindee fi xem, tànn lu dul ab jirim ak baayo. 2 weer sa biiru yaay, sa baay génn àdduna. 6 xat, sa yaay génn àdduna. 8 xat, sa maam Abdul Mutalib génn àdduna. Nga xam 50 xat yu manqué yi weer, Abu Taalib mi bokk ak sa yaay, sa baay, ndey ak baay génn àdduna. Yow ku la fat léegi tey mu génn àdduna. Xirital xale yu ñu yarut ña, ak maanaam jigéen ñu xamut kilifa ña, ak mag ñu jëmut fenn ña, ñu koy sànni xeer ba mujj xaañ Sayd ibnu Xaarisata mi àndoon ak moom. Coono bu ma daj foofa, yonentu nee na mosuma koo daj fenn. Di koy sànni xeer ba mu xaw a mel ni ku xëm. Mu ne ximmalikuwuma lu ma ñëw ci xarnu saalib, ma gis aw niir, ndeka Jibril la ca ne. Mu xooma ne ma sa borom nee na yëg na coono biñ la dal. Mu ne boo bëggee ma boole ñaari doj yi këpp ko ci kaw dëkk bi, ñoom ñëpp ñu dee. Mu ne ko noonoo, na leen bàyyi ñoom, buñ ma gëmut ragal naa dana génnee ci seen di ndigg yi ñu ma gëm, te su boobaa diina ji yokku. Loolu moo ma gënal. Yonentoo xam yaakaar moo tax maanaam mujj ne ko demal, soxlawuma ku leen bugal, jéggal naa leen. Boo demee Seex al Islaam dafa daan wax ne jéggal na leen, jéggalul leen, layal leen, ndax jéggal na leen ne topp leen dara, jéggalul na leen Yàlla ne allahumma ixfir lahum, layal na leen ne fa innahum laa ya'lamuuna, dañoo xamul rek moo tax ñu may def lii. Kon ñoom bu ma ñàkkee ci ñoom yaakaar, ñàkkuma yaakaar ci ñuy war a génnee ci ñoom. Kenn du yonentu beeg mbaax. Wutee naag Noox mi ne woon rabbi laa tazar alal ardi min al kaafiriina dayaaran. Wutee naag yonentu Yàlla Muusaa mi ne woon rabbana tmis ala amwaalihim wasdud ala qulubihim falaa yuminu xatta yaraw azaban nadim. Wallaay wutee naag yonentu Yàlla Ibrahima ne fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka gafurur rahim. Kon demeet kenn du yonentu bi ci xanu yaakaar. Su ko defee nag mu jéggal leen. Moom la maam Alaaji Malik ne lawla nabiyu rasulullahi laxturimu bi lax sa bay ni walakin man na min karami. Kenn du mag ji. Kon gis nga ko, kon boo nekkee woote kat foog ngay muñ. Ku dul muñ du mujjee dara ci lu baax, waaye foog nga muñ. Yonentu baa ngoog moo dàq muñ ñépp. Wax naa la ca xisas yooyu. Waaye tamit moom la Alquran ne ko wa amur bil maarufi wanha anil munkari, loolu la ko Yàlla wax. Juróom-benneel ba tamit foog nga nekk jàmbaar. Nit ñi ku leen bëgg a woo nekk tàppet, buñ la xuppee nga daw, kenn du la fa fekk. Buñ lay wuy si fuñ lay fekk ab tàppet ku koy wuy ji, bala ngaa dem fekk ñu daw, wala gaa yi yuuxoo nga bàyyi li nga nekkoon daw, du sotti. Waaye juróom-ñaareel ba fokk nga nekk ku fegu. Nit ñi bu mënuñoo topp ku leen gënut, mënuñoo topp ku leen tenewut. Waaye yow yaa ngi bëgg a woon nit ñi ci mbaax te yaa leen gën a bon. Ku la gis mën laa dàqee jabar jàmbur, nga wane ay doomi ëmbal yu dul jeex, ñu mën koo wane firndeel ko. Koo mën a xoo ci lislaam? Koo bëgg a woo ñu ne bu ñu fontoo, xam-xam nga sa bopp, nga ne mekk. Juróom-ñetteel ba tamit da ngaa war a doylu. Ku bëggee mënta xoo kenn, ndax bu la gaa yi ngeree xëpp la xalal ji rek nga mujj tàqalikoog sa sago. Ku ca takkab seen nuyu la doo ko wax dëgg, ku takkab lam doo ko wax dëgg, kuy fecc doo ko wax dëgg, ku way sa maam doo ko waxati dëgg. Yàlla bu mu indi àddiya, buy góor guy xeesal doo ko wax dëgg, ndax da ngaa doylu wut. Waaye boo doylu woon ne li ma am Yàlla ma ko jox, moo ma ko mën a xeñ, ku nekkul ci dëgg nga wax ko dëgg. Noonu la yonent bi meloon. Juróom-ñeenteel ba, da ngaa war a nekk kuy dëgërloo Yàlla, as-siqatu billah. Bul sukkandiku ci kenn ku dul Yàlla. Koo sukkandiku ku dul Yàlla mu daanu daane xale la. Kon nag fa imma nazhabanna bika fa inna minhum muntaqimuna. Fa loolu ngay dund, boo ko defut doo dem. Fukkeel ba nag mooy fokk nga nekk ku fasaa. Nit ñi kat ku leen bëgg a waar, li ngay wax dañ koo war a xam, waaye waaraate kat ba la wax ñu ne xamuñ ca dara. Moo tax yonent Yàlla Muusaa ba ko Yàlla yoon mu ne ko rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waaye waaraate kat, xoote katab diine bu fasaaxut manta andi benn ab jeexital ci discours am, waaye fokk nga nekk ku fasaa. Waaye fukkeel baag benn nag mooy ne da nga amee uslub boo xam ne da nga am façon booy joxe sa uslub. Waaye léeg-léeg nga fasaa Melokaan yi muy critères yi ma wax yépp dëppoo ci yow, ni nga joxe sa discours ba fay yàqu ko. Sa discours boo koy joxee, bul xeeb jigéen, jox ko xaqam, bul xeeb gone, bul xeeb ku ñàkk, bul yëkkati ku am ci kii ci biir ku ñàkk. Boo gisee yonent bi discours am bi jàll, ba mu ñëwee bokk na ki ñëm njëkk a sóoraale mooy jigéen ñi, ne li rijaali nasiibu ma tarakal waalidaani wal aqrabuna, waaye wal nisaay nasiibu ma tarakal waalidaani wal aqrabuna. Waaye gis nga discours am bi bàyyiloo na ca xel tamit fuqaraaw yi ak masaakin yi. Wa ida xadara al qismata ulul qurba wal yataama wal masakin farsuquhum minhu wa qulu lahum qawlan maarufan. Waaye boo jëlee sa discours bi ne man borom am-am yi laay wax ak sooy waaraate sax borom ndomba tànk yi, ministre yi, bu ñëwee nga soppi sa discours bi di leen tagg, mel ni ku teqalikoog sa sago, amuloo benn personnalité. Borom alal bu ñëwee nga teqalikoog sa sago, mel ni moo la bind. Ku mel noona mënta réaliser dara. Waaye da ngaa war a gën a yëkkati ñu ñàkk ñi ci kaw ñu xam ñi, da ngaa war a gën a yëkkati jigéen ñi, ñi gën a dem ca kanam, nañ leen den daaneelee. Discours bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbiram ma mën a réussir. Kon nag 11 melokaan yii, képp kuy xoote ci diine melokaanoo ko, doo am résultat. Fa nga jëm tamit doo fa yegg. Na fekk lii lépp ba nga koy def tamit ndigalal Yàlla lal ko. Booy xoote te xamuloo ndigal, sa xoote ba du am njariñ. Wa daa'iyan ilallaahi bi isnihi wa siraajan muniiran rek moo ci mën a tegu. Waaye bi isnihi boo xamut, wa siraajan muniiran tamit du mën a xam mukk. Boo ma toppee suba nag ci waxtu wi, ma dugg ak yow ci aaya bi nga xam ne Alquran lépp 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 moo ci gën a naqaree fii. Alquran lépp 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 moo ci gën a naqaree li'raab. Ni Yàlla dugalante jumla ya moo gën a naqaree li'raab. Alquran lépp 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 moo ci gën a lijjanti, moo ci gën a jafee lijjanti maanaa am na. Yaa ngi koy fekk nag ca suratu Maayida aaya 106 ba ci 107, fa nga koy fekk. Yàlla ne: yaa ayyuha allazina amanu shahadatu baynikum ida xadara ahadakumul mawtu xiina alwasiyati isnaani sawa adlin minkum aw axaraani min gayrikum in antum darabtum fi l ardi fa asaabatkum musibatul mawti taxbisu maanaam taxbisuunaha min baadi salaati fa yuqsimaani billahi in irtabtum laa nashtari bihi samanan walaw kaana saa qurba. Loolu mooy nekk suñ darsoob ëllëg bi, mooy aaya bi gën a naqaree li'raab. Bari na ku jàng naxu ba jeexal Ibnu Malik, boo ko li'raaboo aaya bi du ko mën a li'raab, xanaa mu jàng Ibnu Buun. Waaye tamit aaya ji ala kulli haal mooy aaya ji gën a naqaree firi ci alquran. Bari na ko mën a firi alquran, boo ko tegalee aaya ji du ko mën a firi. Ni masalan lam yafuutaa ca Laxdari gën a jafe, ba ku jàng Laxdari ñu ne lan lam yafuutaa mooy lan, li ana surata wal julusa lam yafuutaa googa nim naqaree lijjanti ci Laxdari, ni la aaya ji na gën a naqaree lijjanti tamit ci alquran. Boo ma toppee suba, li ñuy gàtt gàtt xam-xam ci lépp rek, ñu jéem cee jéem kem li ci borom xam-xam yi wax. Waaye suba ci waxtu wi la doon, insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.